Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey Casa Dimansa. La ko waral bokk na ci tournée économique bi njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye amal ca Casamance, waxtaane fa mbirum koom. Yéen cabinet njiit réew mi tàllal na loxo ñi nga xamante ne ay kal lañu ci moom di joolaa yi, wax ak ñoom, xamal leen ne jot na ñu weer ngànnaay yi te fexe ba jàmmoo. Jàmm jooje sax mooy li war ci Sénégal, ndax Sénégal yépp a soxla jàmm am ca Casamance ngir ñu mun a liggéey ak suqali Casa Dimansa. Projet yu mag a mag yoo xamante ne nguur gi amee na ko ngir mun ca suqali Casamance, moo xam ci wàllu yoon yi, moo xam itamit dindi ndel yafane, maanaam mine ya, fexe ba itamit lépp lu wàllu entreprise ak industrie ñu mun ko jëmmal ca Casa Dimansa, doon lu yitteel njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Ay kàddoom ci biir yéen bi di Walf Quotidien. Yéen bi di Sud Quotidien fa la desandi, duñu dégtal tàllal loxo goo xamante ne loxo jàmm gi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye tàllal Casamance di woy fipp yene ca Casamance di MFDC, ne jot nañu weer ngànnaay yi, waxtaanee jàmm réew mi. Bokk na ci tournée économique googee sax, wax na lu jëm ci aéroport bu Ziguinchor, ne liggéey baa ngay dox, am nañu yéene mu yemb filek weeru avril 2026. Bokk na ci wàllu mine ya dañ ci farlu ak itamit ñi ñu war a tuxal ngir itamit defaraat Casamance laata ñuy dellu soit fa ñu dëkkoon. Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi wax na itamit ne lu wàllu dem ak dikk dañ ko gën a ñongal, ndax gisal na boppam, waxtaan ak askan wa fa yeewoo. Yéene kaa bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Bokk na ci nag rupture am na ci ni ay njiitu réew doon demee ca Casamance bi la yoon. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye demeewu ni, ndax àndut ak mbaboor ak mbumbaay, daanaka moo demal boppam, feggoog askan wa, jege leen lool, waxtaan ak ñoom, taataan seen njàmbat. Lam ca jublu mooy saafara mun ca am. Mu ngi ci yéene kaa bi di Sud Quotidien. Yéene kaay geneen xëy duñu ko dégtal di Enquête ci xëtam bu njëkk, mu ngi ñuy dégtal la xew ca Casamance, nganam googeek na mu demee. Yéene kaa bi Enquête xëy ci amal taxaw seetlu, di ñu xamal ne gane di ña Casamance moom jiitu réew mi, waaye nag dialogue goo xamante ne dialogue direct la, amul kenn ku dox digganteem ak askanu Casamance. Waxtaan nag ñoom, protocole amu ca, daanaka fegoo nag ñoom ngir taataan seeni jafe-jafe, waxtaan ak ay élus ya ne ca Casamance ak ay responsable Pastef ya fa ne. Yéene kaa bi moo ñu ko dégtal ci xëtam bu njëkk. Njiitu réew mi lam ca jublu mooy fexe ba Casamance doon gox gu naat lool ci anam yu mucc ayib. Mu ngi ci yéene kaa bi di Enquête ci xëtam bu njëkk. Yéene kaay geneen di Le Soleil ne ma ngoog njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye déglu na askan wa yeewoo ca Casamance, xamal na leen la mu am yéene def ko ca Casamance mooy fexe ba suqali googule gox, tolof tolof ya fa ne ñu mun koo teggi. Waaye nag sàkku na ci way fipp ya ne ca Casamance ñu weer ngànnaay yi te fexe ba joxante loxo, saxal jàmm ci réew mi. Laas ne nganam googe daanaka wute na lool ak ni njiitu réew yi daan demee ca Casa Dimansa. Wisit la gu wutek yi fi woon, ndax amul benn mbumbaay goo xamante ne moo dar njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yor yor bi ne ci jamono jooje nag waa Pastef ñu ngi woon fii ci Ndakaaru ngir waajal élection locale 2027 gi nga xamante ne ay élection présidentielle yu 2029, ngir fexe ba dooleel seen électorat, maanaam Sonko mooy sama carte. Ci loolee lañ doon waxtaan fii ci Ndakaaru niki dimanche gi 21. Yéen cabinet projet citoyen ak politique lañ ko duppe. Mu ngi ci yéen cabinet yor yor gi ci xëtam bu njëkk. Yéen cabinet di Turbine xëy wutali daanaka taaraar yàq sekoya, daanaka benn gerte amu fa. Yéen cabinet ba fii nag béykat yi mun a guñoo jaay seen gerte ndax déggaguñu ñaata ak itamit li nga xamante ne mooy campagne gi door na naam, waaye nag doorewul ak koppar, ba tax na béykat yaa ngi wanteer seen gerte ci li leen gënalul ci luuma yi. Mu ngi ci yéen bi di Turbine. Yéen bi ne li di mel nag jur na njàmbat gu métte métti ci béykat yi, ndax campagne gi tàq suuf lool. Yéen bi di Les Échos xëy duñu dégtal yi tamit leneen loo xamante ne fës na ci jamono ji, mooy ci bés yi ñu weesu ak li nga xamante ne mooy coowal Softcare ak la ca xew yépp. Yéen bi ne docteur Moussa Diallo moom xamle na ne daal gars yi dañ ko bëggoon a ger, ñoom chinois yi, ngir ñu nëpp Googule rapport buñ ko siwal, loolee la L'Observateur fësal ci xëtam bu njëkk. Yéen kabi di Libération ne kawteef moo am ca Yëmbal, ab waa joo xamante ne borom kër la moo sox balu fetel jabar ja ci bopp ba jabar ja jaare ca faatu. Moom borom kër ga ne teyu ko, dafa doon essayer fetelam, mujjee fetelaale jabar ja ba néewub jabar ja nga ca lalu hôpital. Yéen kabi di Libération moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Mbokk yi, yema fu ñu jeexale xeetu yéenekaay yi ci baatu askan wi, tënk la woon, dañ ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo.